Nee na damaa fexe woon ba lu sëñ Mor Anta Sali romb laajte ko moom lii, ñu ne ko sëñ Tuubaa, day fab rek yóbbu, ndax xam na ne boo ko yëgee du ci mer te du ko naqari. Loolu relation bu rafet la. Waaye da ngay xool Serigne Touba fay gi ko suñu borom fay. Da ngay dem ca téereb Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ba mu tuddee An-Nubzatul Mubaaraka, nee na sëñ Touba day ñi xam te xam ko, xamoon dundinam ak waajuram, xam nañ ne Yàlla fay na ko ci loolu. Ndax nee na Cheikh Moustapha mi dib taawam ak Cheikh Fallou gannaaw ga amee nañu jikko joo xam ne jëmee ko ci seen waajur wi di sëñ Touba, ci lu ñu yor bokk ko ak moom. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na Cheikh Moustapha Mbacké moom Serigne Touba mooy ki mujj a jox sëñ Touba addiya, nga xam ne junniy dërëmi ngurdu la ko joxoon addiya ci jamono jooje, te loola doonoon lu jafe-jafe, boo ko xayma woon tey xaalis bu bari lay doon. Daal di wax ne nag bariwaa na kuy wax ak a biiw, waaye addiyam agsiwut ci sëñ Touba. Nee na addiya ji sëñ Touba mujj a recevoir, Cheikh Ahmadou Moustapha la jógee, te junniy dërëmi ngurdu la woon. Nga xool jooju yitte, waaye nee na loolu day di payoor, ndax sëñ Touba nu mu toppee woon waajuram yi rek, doomam yi toppee nañ ni ko. Da ngay xool Cheikh Ahmadou Fadal mi ñëw jàppe baayam mu dib sëriñ, ne ko jaay naa sama njureel jëndee ko ak taalibe, bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay oxza bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni faltaqbaluha ya malazal kurama laziltumu baynal baraya alama. Li gën a yéeme it mooy sëriñ bi fi mu ne am njàngam ñu baree ngi interprété di wax ak di yaatal, waaye li wér mooy Sëriñ Tuubaa am njàngam.